Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fas yéene amal benn émission spéciale boo xam ne turandooy Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim yi ñoo koy def. Li waral loolu mooy bis bu ñuy waajal, boo xam ne bisub waajtaay la ci màggal gi nu dëgmal, muy màggaluk Daaru Xuddus. Bis boobu nag moo waral kilifa yi tànn ay jëwriñ yoo xam ne ñoo war a waxtaane liy tukkee ci bis boobu, njariñ ya nga xam ne moo ci nekk ak waajtaay yi ak dëgmal gi nu dëgmal bis bu màgg bu tedd boobu. Ñu ngi séq jataay bi nii fii ci Touba Daaru Xuddoos, ci bayti, ci kër Sëriñ Touba Xaadimu Rasul gi, te di amal lii itam ci ndigal ak kilifteefu Sëriñ Ahmadou Muxtaar mi xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñu amal jataay bi itam ci njiitul Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Mbacké Madina mi nga xam ne mooy président daayira bi. Loolu moo tax ñu toog ak jataay bi jëwriñ yi séq waxtaan woowu, muy Sëriñ Moustapha Sylla ak Sëriñ Moustapha Ndiaye Tindodi ak Sëriñ Moustapha Faye Bayti. Nu war a waxtaane daayira boobu, li waral sabab bi ak turandoo yooyu àndandoo ak waajtaayu bis boobu. Waxtaane itam ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, taxawaayam ci kër Sëriñ Touba, taxawaayam ci yoonu murit, taxawaayam ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy Isina Muharram. Bu noppee Sëriñ Moustapha Faye, lépp lu jëm ci soññee ak woote màggal gi, loolu mooy doon waxtaan wi. Ñu jëbbal sunu kàddu Sëriñ Moustapha Sylla.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeeslu bu baax ci Seexal Xadim, nuy ñaan Cheikh Sidil Mokhtar suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba yàggale naal yim naal yëpp. Suñu defaru tey ak ëllëg mi ngi ci biir loolu. Ñu ñaanal bu baax it suñu jëwriñ ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Ahmadou Mokhtar, ñaan Yàlla yàggal ko fi ci kanam njaboot gi, moom itam naal yi nga xam ne naal na ko Cheikh Moustapha lépp mu àggale ko fu gën a kawe suñ njort. Ñoo ngi wax ci turu Sëriñ Moustapha Mbacke Madina mi nga xam ne mi moo jiite kuréel bii di Moustapha Nil Axyaar, mu nekk président bi, kilifa ak mbooloo mi nag, te ñëpp nangu ko, te moom itamit mu xam le ne maay kilifa ak mbooloo mi, te di ko dox, te di ko wax, te di ko jëf. Kooku mooy Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Saliou Mbacke. Yàlla dogal mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ba mboolem ñun turandoo yëpp ñu bokk xam ne bu fi suñu turandoo nekkoon it, bët bi mu ñuy xool rek la ñuy xool, waaye taxaw bi mu ñuy taxawoot boobu taxawaay la ñuy taxaw. Mu ànd koog nag bokkam yu tedd yëpp, xëy na duñ mën a lim yëpp, waaye laañ ci tudd ku mel ne Serigne Moustapha Absa mi nekk Daaru Muxti, Serigne Moustapha Massamba, Serigne Moustapha Abdoul Ahad, Serigne Moustapha Abdoul Khadir, Serigne Moustapha moom Serigne Sidi Mokhtar, Serigne Moustapha Ndiaté, Serigne Moustapha moom Soxna Astu Buri, Serigne Moustapha Mohamed, Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Fatah, Serigne Moustapha Mansour, Serigne Moustapha Ndiaye Fati, Serigne Moustapha Diobé, Serigne Moustapha moom Serigne Modou Ndiaye Assane mi tam mu taxaw ci taxawaay bu rëy, Serigne Moustapha moom Serigne Modou Abdou Khadir, Serigne Moustapha Duyoli. Ñoo ñëpp bu leen tuddee dafa mel ne dana yóbbaale mboolem Cheikh Moustapha yi ak Cheikh Moustapha yi nekk ci kuréel yëpp nga xam ne ñoo nekk ci mboolem gox yi, ci section yi, muy Louga, muy Njaareem, muy Ndakaaru, muy Kaolack, muy Ndar, muy Taïf, muy Madina, fenn fu ne am Cheikh Moustapha ma nga fa yor fa liggéey boobu. Ànd koog bureau bi nga xam ne nag ñoo nekk fii ci Touba, ñoom itam te Touba nekk sees bi. Gannaaw bu Sëriñ Moustapha Mbacke Madina jàllee, Sëriñ Moustapha Duyoli topp ci, ñun ñi ñu jox kàddu gi ñu di leen taxawal ci mbooloo mi, ànd ak ñoom liggéey bi. Waaye muy bureau bu yaatu nag boo xam ne bii ñoom ñëpp ñi ngi ci biir, muy Cheikh Moustapha yi fii ci Touba ci bayti nekk suñu dajekaay. Mu nekk daayira boo xam ne bii daayira ndigal la, ndax ginnaaw bu sosoo 2005 te jaare ci Cheikh Saliou Mbacké, te Serigne Moustapha Safi Natu moom Cheikh Mouhamadou Moustapha sosoon ko, Yàlla dogal mu jiitu ji, Yàlla na Yàlla dolli leeram. Ci la ko Serigne Saliou tuddee Moustapha Nil Axyaar. Daayira bi di dox ci ndigal loolu, di ci xëy di ci gont, ànd kook mboolem turandoo yi. Bi ñëwee ba 2013 nag ci la ko Cheikh Ahmadul Muxtaar yeesalewaat. Yeesalaat gi mooy lan? Mooy mu bindal ñu lettre wane ne jox nañu ndigal fépp fu Moustapha mën a nekk ci àdduna bi mu bokk ci daayira bi. Boolewaat ñoo magñeet ñu demaat ci ñoom, mel ne Cheikh Moustapha Saliou Ngir mu teg nu ci aw yoon woo xam ne wi yoon wee daan ci mën a doxee liggéey. Cheikh Moustapha Saliou ca xam-xam bu rafet ba ak bëgg Sëriñ Cheikh Modou Moustapha, ci la daal di jële baytu Sëriñ Tuubaa wu tedd woowu te siiw te ñëpp di ko faral a dégg, muy salaatu sitta bi mat i sitta taxti iba tamaxati say. Mu daal di ci séddale at mi juróom benn weer, tàmbalee ko ci muharram, jëlaat juróom benn weer yi nga xam ne moo tàmbalee ci rajab. Juróom benn weer yu ne mu am lum nu ca sant, ngir mu nekk suñu ñaari bis yoo xam ne bis yu ñu réyal la ci biir bis yi. Bu benn panu rajab ñëwee, dañ ciy waxtaane lépp lu jàlloon ci juróom benn weer yi jàll, def ko bisub jàng alxuraan al karim fii ci bayti, def ko bisub jàng xasida, ay salaatu ala nabi, def ko bisub waxtaane Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Mbooloo mi yendoo cee saafonte, siyaarante, bégalante ci ay teraanga yoo xam ne dana mat sëkk. Mboolem kër yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, yóbbu fa ay teraanga ba ci Cheikh Moustapha yooyu mu limoon yu ci bari. Loola di suñu bis boo xam ne suñu bisu bopp la, fàttalente ci, yeesalaat ci liggéey bi. Waaye bu ñu demee nag ba benn pënëb muharram, te am nag coppiku ci Cheikh Moustapha Saliou def, dinaa ko leeral ci kanam, ndax dafa jàppoon rek benn panu muharram nga xam ne lu mën a dajal rek, su benn pan ba ñëwee rek, bis boobu ci la ñuy def ndaje moomu. Waaye barki démb bi ñu ko siyaaree, ca baaxam nga ak yërmandeem ja, ca la ne kat léegi kat am naa coppat gu ma ci dugal, ndax gis naa ne benn panu muharram feeg ngoon jotul ba jant so, du ngeen mën a xam ne tey la benn pan, te loolu dina xat ci ñi ñëw ci bis bi ngir ñu xam ne daañu war a ñëw wala daanañu ma ñëw. Léegi nag soppil naa leen ko, ngeen def ko muy gaaw bu njëkk ci weeru muharram wala gaaw bi njëkk ci weeru rajab. Kon mu mel ne kon bis bi ñuy daje te di ko woote nii mooy gaaw bi ñu jëm, daje 23 ci septembre, di gaaw bi nga xam ne mooy njëkk ci muharram. Mën naa doon nag benn fan, mën na doon ñaari fan, waaye lu mu ci mën doon rek mooy gaaw bi njëkk ci weer woowu. Bis boobu nag la ñuy waajal ngir jublu ci waajale ko màggal gi, waaye ñu jublu ci ngir it def ci ndigal loolu nga xam ne moom la sëriñ bi tënkoon. Ndax bi mu ko tënkee ci salaatu sitta, dafa dem ba yàgg nee na Seexal Xadim alayhi ridwanullahi dafa waxoon rek ne juróom benn weer yi dana ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yii dana ko ci tagg. Waaye nag dafa dem yàgg mu séddale nag ni mu koy tagge ak ni mu ciy jullee. Mu daal di wax nag ne addiyati ila jumaada zaniya minal muharrami habat bi xaniya min rajabin ilantihaayil ijja lawoo alaya salawaatul xujja. Daal dinay séddale kon xasida yi nga xam ne yi bu dikkee xasida yi ci féete mu séddalee ko noonu. Sëñ Moustapha nag ne comme loolu la nag, léegi yéen kon daal di jël li mu xasida yooyu daal di koy jox. Barki démb jël 12 kaamil jox ñu, jël xasida yu baree bari jox nu. Ndax xasida yi nag bu ngeen demee yóbbu leen ko, def ko ci seen màkkaanum bayti mi, bu Yàlla dogalee bis yooyu ñëw ngeen di ko génnee di ko jàng. Waaye bu ñu ñëwee ba teg xasida yi, kiimaan da caa feeñaat, ndax bi ñu génnee xasida yi ba wàññi ko ba noppi ba séddale ko xasida yu ne yam doon, te xasida yooyu dëppoo bayit yooyu ma doon wax, la ca feeñaat ci kiimaan dafa nekk 100 xasida ak 14 xasida, muy 114 xasida. 114, xam nga loolu moo toll ak saari alxuraan, li du la kiimaane kiimaane. Mu mel ne kon daa jëlaat alxuraan ak alxuraan rek boole jox nu, te loolu mooy liggéeyub Serigne Touba. Loolu nag ab jàngat bu rëy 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 am nañ ko ci. Kon daayira bi daan nay wuyu turam ci Cheikh Moustapha, Moustapha nil axyaar yi. Ba tax na kon programme bi nga xam ne bi moom la ñuy doxee mooy bis bi nu jëm, incha allahu, ñoo ngi ciy woote képp koo xam ne tudd nga Cheikh Moustapha, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak soppey Cheikh Moustapha yi yëpp bëgg ñu daje fii ci bayti. Bu ñu xëyee, incha allahu, daañu jàng alquran al karim ba julli tisbaar, daañu def ay bernde, incha allahu, ci bis bi. Buñ ca jógee daañu waxtaane Cheikh Moustapha, waaye daañu ci yeesalaat nag dayre bi. Waaye nag am naat lu ci war loo xam ne lii moo war diggante taalibe bu ne ak sëriñam, te mooy cotisation yi nga xam ne ci lañ ko fas yéenee dajale. Bu bis boobu ñëwee rek, dañuy daal di jàpp bisu siyaare, ndax dañuy daal di xam ne weeri kon kañ la màggal. Te suñ xamee loolu rek, ci jotaayu bis boobu ci la ñuy jàppee bis bi ñu war a siyaare nag Cheikh Ahmadul Muxtaar, nga xam ne bu màggal desee ñaari fan lay doon wala ñett, waaye daana mën a tudd ne bis sàngam lay dajeel. Boobaa nag Mboolem fu Cheikh Moustapha nekk ci réew mi wala bitim réew te man ko te mën a ñëw Touba te bokk ci kuréel yooyu wala bokk ak foo mën di bokk te mën a ñëw, dañ lay woo fii ñu bokk teew ci kanam si Ahmadul Muxtaar, siyaare ko, yeesalaat suñu pas-pas, feddaliwaat sunu taalibe, ñaanalaat sunu waajur yi, delloo leen njukkal ci tudde gi ñu tudde Cheikh Moustapha, jàkkaarloog jëmmam ju tedd ji mooy Cheikh Ahmadou Muxtaar. Suñ defee loolu ba joxe suñu àddee ba noppi nag, duñ fa daal di jógee te lañ daal di dugg nag ci màggal gi, ndax ba waa màggal ñaari fan a ci des wala benn fan, daal di dugg nag ci programme màggal gi. Màggal gi kon xam na li nu ci war mooy ñun ñi nga xam ne dañoo tudde Cheikh Moustapha, ginnaaw bu ñu indee kaamil alxuraan yi, te loolu sëñ Moustapha Ndiaye mi yor culture ma jàkkaarloog moom dina ci dugg, te li mooy lim bi Cheikh Mouhamadou Moustapha bindaloon Cheikh Al Khadim dina ko wax, te ñu sasenu kaamil yi toll noonu nu war koo teg ci kanam sëriñ bi. Dañuy daal di waajal nag màggal gi ci képp koo xam ne tudd nga Cheikh Moustapha, am na lu la war, ndax jàppoon nga ne yow gan ñi ñëw ci màggal gépp yaa leen waroon a toggal ay xéewal, yaa leen waroon a defal berndeel, waaye nag nga barkeeloo ci benn ndab boo xam ne bii noo ko mën a fonkee du doy, ndax Cheikh Moustapha ëpp na loola. Teel koo indi nag lu topp ci midi, ndax añ yooyu dafa war a teel. Loolu lépp nag ñu gaaral ko teg ko ci kanam Cheikh Ahmadul Muxtaar ak xataayam ba lépp it jëmam ji sell ja, xool ndab yooyu benn benn, kenn ku ne ka ko indi, waaye fonk gam ko fonk àgg na ci da koy jël di ko delloowaat ci biir njabootu Cheikh Moustapha gi. Kenn ku ne fa nga nekk mu fekk la fa, yónnee la ndab, xamal ne li kat lii mooy teraange yi nga xam ne turandoo yi ñoo ko def, muy lu rëy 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 loo xam ne lii lañ ca dolli ren rek mooy bool yooyu ren buñ koy indi incha allah kenn ku ne bool ba nga koy def nañ ca bind ca bool ba Moustapha nil Axyaar, nga xam ne du bool bu ñu sotti di ko delloo, waaye bool boobu yaa koy jënd indi ko, mu bokk ci jumtukaay yi nga xam ne Cheikh Moustapha yi ñoo ko moom. Loolu bokk na ci woote bi nga xam ne ñoo ngi koy woote incha allahu samedi bii nu jëm di 23 fan. Lañ fay war a waxtaane nag lu gudd gudd la, waaye bu ñu teewee ci jotaay ba lépp dana ca bokk, muy soññee, muy yeesalaat, muy xamle, muy takkaat ay laxasaay. Kon xam naa sëñ bi mën naa yemale kàddu gi foofu, bu amee lu ñu ci laajaat laajaat nu ko. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te séentu ñëpp ci bis boobu, te xam ne bis bi ubbiku na te tàmbali na te duutu dog ba màggal gi jàll, te fas na yéene màggal gan weesoon daaw nu defaat gu ko gën a kawe ren, ndax sëriñ bi noonu la mel, day yokk waaye du wàññi ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, kaddu yooyu moo bàyyi ko ci Sëriñ Moustapha Sylla. Mbokk yi ñu déglu, ñu fàttali ne noo ngi fii ci Daaru Xuddoos ci Beyti, séq jataay waxtaan sëñ Moustapha Sylla, sëñ Moustapha Ndiaye Tindodi ak sëriñ Moustapha Faye Beyti. Bokk itam émission bi ak rajo RTS Touba Mbacké FM 99.2, séq ko itam ak rajo Benno FM, séq ko itam ak rajo UCAB FM, séq ko ak rajo Jant bi FM ak mboolem rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi. Kon dañuy jëbal suñu kàddu sëriñ Moustapha Ndiaye Tindodi mu xamal nu daayira turandoo yooyu ki ñuy leen tudde muy Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Sëñ Moustapha, xam naa muy laaj boo xam ne bu diis la, waaye liñ ci jublu rek mooy nu jàngee ci te xam ne xam ko duñ ci doyal, ndax day làmboo ay njëriñ yu baree bari. Kan mooy Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ci ak njalbeen, ci am njàngam, ci ak tarbiyaam ci Sëriñ Touba, waaye ci ak sañcam ay dëkk, ber ay daara ci ndigalul Sëriñ Touba bi nga xam ne Sëriñ Touba bàyyi ko na fi itam, mu wuuf njabootam gi, indi ko ci dëkkam bu tedd bi, indil ko fi raay bi, defal ko fi jumaa ji. Xëy na loolu sax du ci xaj, waaye lu tuuti lay doon ci lu bàyyeekoo ci lu bari ba wootee màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal tax ñuy waajal bis bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asraf al anbiyaa wal mursalin, sayiduna wa mawlana Muhammadin il makin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihaati wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabri. Wastawtanat anwaaru sil jalaali xuluba ahli sabri wal kamal. Adiyatu minni ila xayri wara sala alayhi man wa sawara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen balaax bu baax, di leen balaax, di sàkku ci mbooloo mi baal nu àq léegi laata karim. Nuyoo bi ak siyaar bi nu teg ko ci loxoy ak Cheikh Sidil Muxtaar, xalifatul aam li tarixatul muridiya, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu defal ko tawféex ak fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Di ñaanal Sëriñ Ahmadou Muxtaar mi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Mahamadou Moustapha te jotaay bi mat ko sëkk. Yàlla na ko Yàlla laltaayal ba mu nooy te Yàlla yàggal ko fi, barke Sëñ Tuubaa, te Yàlla yokk aw fanam bi jaay Seydina Muhammad, defal ko bépp jullit buy wax asadu an laa ilaha illallah. Nu amaan mbégte tey mu bàyyi ko fi sunu borom ngir jëmm joo xam ne sunu borom baaxee nañu ko jaarale ko ci Cheikhul Khadim, Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. Bu ñu laajee laajoo ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ci nekkinam ci jamono Ànd ak Seexul Xadiim, loolu danañ ci am mbégte lool. Waaye noo ngi siyaar bu baax Cheikh Moustapha mu Cheikh Salif Mbacké ak Cheikh Moustapha mu sëñ Mbacké Madina ak mboole Moustapha yëpp. Di sant bu baax sëñ Moustapha Sylla mi nga xam ne moom moo daana kàddoom léegi, bokk ci ñi ràññiku lool nag ci wax dëgg Yàlla ci wàllu liggéey bi. Bu ko defee tam ñu sóobu nag ci wàllu waxtaan woowu muy jëmm ji tedd jooju nga xam ne kon alxuraan moom suñu dayre bi mooy mu tudd Moustapha Axyaar, du daanaka du jariñ di ko baamtu. Waaye nu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom yónni, dafa tànn ay jikko jox ko ko ne ko waaye naka la xalaa xuliqin asimin. Kon taggewuñu ko woon ci Abdullahi ak Aminata mi ko jur, taggewuñ ko woon ci xasawaat yu bari yu mu doon liggéey, waaye ñu ngi ko tagge woon ci ay jikko ak ay màndarga yoo xam ne nit mën na caa roy ngir àgg ci Yàlla su borom daal dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Cheikh Amadou Moussa moom it daal woowu rek la sol, muy dégg na dénkaan yi ko alxuraan wax: wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, bindu ma nit jinne lu nu jaamu, mu sax ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag mooy saako boo xam ne lépp njariñ ak lépp jàmm ak lépp noflaay ma nga ci biir jaamu Yàlla. Loolu la xamoon ba tax mu jël jëmmam sasale ko ci jëmmi wajur wa, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Kon loolu mooy rafetal na ci diggam ak Yàlla su borom mi ko bind ci jaamu Yàlla gi, rafetal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañu yónni, lim yónni ci moom lépp mu matale ko. Alquraanu karim itam mu taq ca ni ko sëñ bi binde rek: alhamdulilah aqil mubin man kawnuhu liyaaya biin alal kitaabil mustabi ma jamini hami. Kon xam nañ ne téere boobu nga xam ne dafa nekk alquran muy xéewlu kese gu bàyyi ko ci Yàlla su borom jaar ci Muhammad sallallahu ñëw ci bindee bi, Cheikh Mamadou Moussa mus ko wàcc benn yoon, guddi ak bëccëg ma nga ca ni ma waxe woon ne faqra'u maa tayassara min alquran. Bu fekkee ci ay jikko la itam, ci ni sëñ bi waxe woon ne wa ablana aadaaba wa masaaya wa kofana afaat wa rasaaya wa ablana irsa ala tahaati wa kofana al kasal fi awxaati. Cheikh Mamadou Moussa déggoon na ko lool, ndax mbooloo moo mën a dem moo ciy gën a yaru, moo ciy gën a jege suuf, te kàddu Yonent bi, kàddu Sëñ Tuubaa ak lépp ngi ci loxoom. Waaye dëkk mu fu mën a dem ci kaw suuf, moom ci toogaayam, ci waxaayam, ci jëfandikoo ni muy jëfandikoo nit ñi, kenn ku mën a doon ku nekk nga yor say bët di ko xool, mën ngaa jàngee ci moom ab yar, mën ngaa jàngee ci moom ay teggin, te du la wax ne jëmal ci barab sàngam wala jëmal ci barab sàngam. Nekkoon na borom teggin yoo xam ne képp ku mas a wax ak moom wax boo xam ne maanaam dafa aajo jubbanti, du la ne mukk du noonu, day wax beneen wax bu gën a sës, bu gën a rafet, sësale ko ci wet ga, nga xam ne wax ji moo gën a rafet ji, nga bàyyi ji nga waxoon, jàpp ji mu jàppoon. Loola bokkoon na ci lu ku bari woon njariñ la lool nag. Njariñ nag du waxuñu ne sax nag di génne ay xaalis di ko joxe, loolu moo ci gën a néew ci wàllu njariñam. Waaye la doon njariñam mooy day jàpp doomu aadama joo xam ne xamagul boppam, wala xamul Yàlla, wala xamul àddina mi mu nekk, wala xamutub tarbiya, mu jàpp ko, won ko jëm boppam ba mu gis ko. Ndax kenn ko xamul sa bopp mënoo xam kenn. La muy njëkk a def mooy dalay won sa bopp ba nga xam sa bopp, mu jàngal la fulla ak fayda, ba noppi xalal la yoonu jom teg la ca. Noonu la bañe woon it doomu aadama ju ñàkk jom wala ju ñàkk fu mu jëm, noonu la ko bañe woon. Noonu la bañe woon it nit ku ñàkk fulla, ndax xëy na root nañ ci mag ñoo xam ne kenn ngi fi noonu ba léegi, ñu ko sëñ Cheikh Ndiaye Baara, mi ngi dund, mook suñu waajuru jigéen ñoo bokk ndey ak baay, moom bari ci moom lañ koy roote. Nga xam ne kon li ma la wax ne diggante ak Yàlla la ma ci def ci ak jaamu Yàlla ci xataayu jamono, waxuñu sax nag du jamono ju libre ji nga xam ne mën ngaa xëy suba ba ngoon doo gis leen loola sonal, waaye ci jamono booba daa nga ànd ak nit di ko dundal, yor ay pexeem, léppam nga di ko lijjanti, te lépp lu ci sa kër moo koy jéem a def. Moom boo ko masaan xam da lay woo ba nga ñëw, mu won la yoon wa ngay jaar pour nga am njariñ, ba pare mu fabu njéggale muur la ko, fab suturaam muur la, te xam ne li yàq ci kër gi la bàyyi ko. Loolu bokkoon na ca nag lu tax ba mu demee ba nga xam ne nag sëñ bi àgg na ci magal, moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallaahu alayhi wa sallam, mu nekk njaareem, Cheikh Amadou Moustapha dafa jógee ñëw fa moom, daal di wax ne léegi kat li ma bëggoon mooy damaa bëggoon nit ñi nekk ci barab bi ñu génn dem liggéey ci àll bi. Daal di wax Cheikh Xaadim ne ko damaa bëggoon tànn lu ma liggéeyee. Sëñ bi ne ko bisimilah, ana Moussa loo defe ne moom nga bëgg a tànn? Mu ko damaa bëgg a tànn mbay. Mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin, soo ma waxoon leneen lu lool de danaa ci xaw a am jaaxle lool. Ca la jógee nag daal di sos nag li nga xam ne mooy àll boobu. Bi ma xee loolu sëñ Tuubaa da ko jox ndigal, ndax nag sëñ Mouhamadou Moussa it bi ma ànd ak sëñ Tuubaa nekkutoon koo xam ne dafa sësoon ci moom ngir bëggoon ak pal.
Wala mu bëggoon ak ceex, wala mu bëggoon ak wilaaya, moo doon na ay taalibe wala leneen, loolu moom nekkul woon ci li mbiram. Li nekkoon mbiram mooy lépp lu sëñ Tuubaa bëgg moom mu sax ca. Ba sëñ bi xam ne kii war naa jóg nag, daal di dégg nag bayit boo wax ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daari yatlubaani, sàkku xam-xam ak nangoo liggéey, ci la Cheikh Mamadou Moussa nekkoon. Sëñ Tuubaa loolu la xam, mu daal di koy woolu ne ko demal nag ci jullikaay boobu ma nekk muy bépp gi mi fii jumaa gi nekk tey. Yoon woowu mi ngi jaaroon ci diggante kër sëñ Murtada ak kër sëñ Abdou Khadir, foofu la yoon woowu jaaroon. Bu ko defee nag mu xamal ko ne ko nag kon demal ca barab boobu nga jël nag maanaam laan mooy Baqara ni ñu ko waxee. Soo demee ba àgg ca dëkk ba nga sanc ko. Waaye la ci baatin ba it mooy sëñ Tuubaa néewu ko woon ba àggee ci saar sangam nga sanc dëkk ba. Daf ko noonu boo ci àggee rek nga sanc ko. Daf ko noonu bala nga ci sóobu itam na nga mel ne koy julli. Xam nga ne koy julli da ngay waajal sa bopp mu waajtaay woo xam ne waajtaay bu sell lay doon. Te it na nga joxe jéego sangam, bu ko yokk, bu ko wàññi, te bu fi toog suuf, bu fi toog, maanaam bu fi laal suuf, mooy bu toog, bu noppalu. Ba mu defee loolu ba àgg ca garab googu yi nga xam ne mooy dimb ga ca buntu jàkka ji, nga xam ne tey ji jumaa jooju sëñ Cheikh Aliou tabax ak kub dimb baa nga ca buntu ba, fa la Cheikh Mouhamadou Moustapha yem ci allasina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa husnul mahaabi. Mu xam ne ginnaaw Tuubaa ñëw na, lahum ñëw, husnul mahaabi nag kon mooy dëkk ba. Mu jël loxoom teg ko ci dimb ga, daal di wàññi ko. Ba wàññi ko ñëw ci ku tedd gi, sëñ mu ne ko: "Sëñ Moodu, gis nga barab ba?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Foo ci toll?" Mu ne ko: "Allasina amanu wa amilu saalihaati, sëñ Tuubaa gi tegal boppam tuuba lahum wa husnul mahaabi." Mu ne ko: "Am ko, dëkk baa nga noonu." Loolu mooy wane ne kon Cheikh Mamadou fees na dell ak baatin, ndax mën naa jàng alxuraan ji ba mu jeex rek, ba fu mu jeexee moññi ko. Waaye daf ko ne ba àggee dëkk ba nga sanc ko, waaye wax ko benn dëkk. Ba magee ci tuuba lahum wa husnul mahaabi moññi ko, kon feeñal na ci baatinam. Feeñal na ndigal itam, mooy ndigal li mu ko won ne ko ñëwal jëm béréb sàngam te da nga doxee nangam ak nangam. Wax nañu Tindóodi itam ba ko sëñ Mënu saa sancee, ñaari gaal la fa indi woon yoo xam ne Cheikh bu ko joxoon. Benn bi mu ngi ci biir kër sëñ Ahmad Tindóodi, benn bi ma nga ca guy gi ca féete penku. Ba ko fa sëñ Mënu saa defee, bi mu dellusee Daaru Xuddoos, delluwaatul Tindóodi. Laata muy dellusiwaat Tindóodi, daa fekk mu wàcc dellu ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Bu fekkee ci ay pastéefam la ci wàllu tarbiya, kenn wérante wut ne njaboot gi nga xam ne Sëñ Tuubaa yaroon na leen, ñuy naan ci lu ñu namp ci batt boo xam ne batt bu fees dell ak meew la, batt bu niin, batt la boo xam ne namp ja di soxla beneen batt dana néew lool. Muy nag namp ci Sëñ Tuubaa, ku namp ci Sëñ Tuubaa ba fer, wala nga namp ci Sëñ Tuubaa ba jàpp ne maanaam soow yi nag mel, sëñ bi wane gannaaw, bàyyi fi koo xam ne batt ba mu yoroon rek la yor, nam meloon rek la mel, nam noon yare rek la yare. La sëñ Tuubaa yar ak la sëñ Moodu Musaa yar, seen ñaari yare bu ñu leen boolee kenn mu leen a xamee. Li sëñ Tuubaa yar ba bàyyi ko jógee fi dem aljana ak li sëñ Moodu Musaa yar, boo leen gisee kenn mu leen a xamee. Loolu mooy wane kon ne natt na ko, seet na ko, càmbar na ko ba xam ne mën naa yor léppam ci wàllu addina, mën na ko doy na ko addina alaxira, mu door ko fee samp. Ndax na ngeen xam ne nag képp koo xam ne yaa ngi yor dara, sa xel war naa dem ci boo fi jógee ka nga fay bàyyi, ndax dana mat li nga ko samp wala déet. Bu dee ci alxuraan, bu dee ci ab juddu, bu dee ci ab dayo, bu dee ab yar, bu dee ay teggin, bu dee laabiir, bu dee jéggale, bu dee lépp lu mu wax ci làmmiñam nga dégg ko, fas illah bu jant fenkee da nga gis sëñ mënu saa def loola. Loola bokk na ci lu dëgër këng loo xam ne addina sépp xam na ko. Suñ desiwaatee ci wàllu dëkk yi mu sanc, meleen ne moo sanc Tindóodi. Tindóodi ab déeg la. Déeg ba ñuy wax Tindóodi ak fa Tindóodi nekk mat 2 kilomètre, ndax da ngay dem ba jéggi Baala Faal, ca gannaaw Baala Faal fa la déegub Tindóodi nekk. Tindóodi ci pël mooy tund wóodi, mooy tund wu sori. Bu ñëwee sëñ Moodu fa mu sanc, ñu ni yii moom dama nga sanc ci wetu Tindóodi. Loolu andi Tindóodi. Loolu moo nëbbu baatub Husnul Mahab. Ab déeg la. Foofu nag ba mu fa nekkee itam, ku mel ni sëñ Bay Longoor, sëñ Abdou Karim Jang, sëñ Baara Xujja nga xam ne tey moo jur suñu waajur, sëñ maam, ak sëñ Mor Xujja muy bàyyi sëñ Baye sëñ Anta, sëñ Mor Gay Siise, sëñ Moodu Awa Gay Siise, ak sëñ Bay Jaw Tooj, ak sëñ Baara Dia moo bàyyi Seex Nayda Dia mi nekk ci Sura, sëñ Bay Faal, ñu mel noonu, ak sëñ Moustapha Siise. Ñooñu la sëñ Tuubaa nekkaloon, ak ku ñuy wax sëñ Bañ Xursata mooy bàyyi sëñ Bay Njaay ak sëñ Bañ Faajang. Ñooñu la nekkaloon, nga xam ne kenn ku ci nekk moo rëddal kër sa kër ci tànkam, ne la dëkkal fii. Bu sa njaboot ñëwee di sa rakk mu téye ko. Sëñ Baara moom ma lay wax, sëñ Mor Xuja bi mu fi ñëwee di ko siyaare, daf ko ne am naa rakk ñu ne ci réew ma. Bi mu ko siyaare daf ko ne demal nga rëdd ko ci sa wet mu dëkk fa. Mooy kër googu ma dëkk tey, 100 mètre la woon. Noonu moo tax kër gi mel noonu. Noonu la tàggante woon dëkk bi. Ba pare itam tool yi nga xam ne moom la nekkoon, muy jamono bi nga xam ne ci la ndox mi jafee, nga xam ne yërmandeem kenn xamul lu mu doon. Bu ñu demee ba diggante Ndindi ak Tindóodi, am na benn teen ba fa nekk bu ñuy wax teenum Ndiiso. Teen boobu bañ ko joxee sëñ Moussa pour mu bënn ko, daf ne na ngeen dem ba xool ci sama digg ak sëñ Fallu, nga xam ne kilomètres yi, mètres yi ñooy tolloo, ngeen natt ko fa, ndax mënumaa naan te sëñ Fallu naanut. Loolu moo indi teen boobee ci teen Ndiiso boobu.
Ñu dem ba ci digg xalu Jolof ba, nga xam ne fa la sëñ Tuubaa waxoon ne leen na sëñ Mourou Moussa yem, sëñ fa la yem fii. Foofu teen boobu fa la sëñ Mourou Moussa bënn teen booba, waa Ndindi di ca root di yóbbu Ndindi, waa Tindodi di root di yóbbu Tindodi. Loolu bokk na ci wëllëre wu sëñ Mourou Boussa. Keroog bi bënnee forage Ndindi, daf ne balaa genn ndox ne toq ci Ndindi, dama jël ab tuyau yóbbu ko Tindodi ba noppi, jéem a fay ji sama njukkal sama turandoo yu mel noonu. Loolu kon gis nañ ko bu baax. Tool yi nga xam ne diiru 15 at yi sëñ Tuubaa nekk ci njaareem, 5 at yu mujj yëpp, lépp lu sëñ Tuubaa jëfandikoo ci loxo sëñ Mourou Moussa la bàyyi ko. Ñi nga xam ne ku mel ne sëñ Modou Diba Sylla, nga xam ne moom mos a teg laxasaay mukk dara, kenn mënut a fexe it ba mu jox la benn dërëm te du ndigal sëñ Mourou Moussa, ndax day wax ne man awma dara. Noonu la yare woon ñëpp, ñoo la mel sëñ Abdou Karim Dieng noonu la meloon. Loolu kon bokkoon na ci loo xam ne yare na ko nit ñi jaar la ci diggante boobu. Bu fekkee ne ci wàllu alxuraan la ba tey itam, wax nañ ne bi sëñ Tuubaa jógee Mbàkke Bari di dem, dafa jël Cheikh Mouhamadou Moussa ak Cheikh Mouhamadou Fadal, jàpp seen ñaari loxo, jàpp ki loxo maam Thierno Birahim, ne ko ñaar ñii dénk naa ko Yàlla ak yonent bi, dénk la ko. Ci njàmbaaru maam Thierno ak pastifu ñii nga xam ne ñoo fas yéene jëfandikoo li leen sëñ Tuubaa digal, ci biir juróom-ñaari at yi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, ci la Cheikh Mouhamadou Moussa bind ab kaamil. Bi kaamil boobu matee, ñu dégg na kaamil bi mat na, maam Cheikh Rafal dafa leen ne am naa sama taalibe bu ñuy wax Ablaye Ndour, ko am ak dogu la, bu ñu ko joxee kaamil bi dana ko yóbbu. Wax nañ ne sëñ Ablaye Ndour moo yóbbu kaamil boobu ci Seexul Xadim. Keroog ba mu ne fekk na mu sant lool, ngir na sant na Yàlla, sant yonent bi, sant maam Thierno mi nga xam ne mooy përëgum ndeyjooram te wax na ko, sant Cheikh Mouhamadou Moussa mi nga xam ne pastéefam. Bi ñu dem itam, Cheikh Mouhamadou Fadel mi ngi toog raxat da andi moom i neen, ñoom ñëpp dañ daan jamoo ci wàllu jom ak fulla ak fayda ci leen sëñ Tuubaa dénkoon. Loolu bokkoon na ci li ci xew bi sëñ Tuubaa nekkee ci njaareem itam. Dongo yi nekk ci Tindodi, ñee nekk Taïf, ñee nekk Bayla, ñee nekk Coon, ñi nekk Dar Salaam Gàlle, fépp sëñ Mourou Moussa sanc ab dëkk ñu nekk fa, dongo ya fa nekkoon ñoon la àndee ñoom. Bu tool yi noppee, moom it mu sëpp ab kaamilam. Saa bu dongo yi liggéey ba àggal, moom it mu bind ab kaamilam bu mat sëkk teg fi. Bu addiyee dongo yi ñëwee, mu fa ab kaamilam teg ci, jébbal ko sëñ Tuubaa. Wax ne loola toll na ci 40 kaamil. Ñii ne 41 kaamil la, ndax lay waram 41 kaamil mooy kaamil ba mu yóbbaale si, ba mu yónnee sëñ Tuubaa ci géej gi. Loolu moo waral mu nekk 40 kaamil. Sëñ Mourou Moussa yi nga xam ne nag seen way jur yi ñoom seen sopp sëñ Mourou Moussa ak jeex ci ñoom taxoon na am na ñenn ci Moustapha yi nga xam ne ay tuutànk lañ, seeni wayjur bu seen xel masaan dem ci sëñ Mourou Moussa, dañ jël addiya woo seen doom ji ñu tudd sëñ Mourou Moussa, jox ko addiya, wane ne noonu danoo seen xel daa nekk ci jox sëñ Mourou Moussa addiya. Am nañ ci, mën nañ cee leeral ñu baree bari ci Moustapha yoo xam ne seen baay daana yëkkati alal di leen ko jox ngir jeex gi jeex sëñ Mourou Moussa. Loolu kon parce que bu màgg la. Bi àggee ci loolu, Moustapha yi dajal ñëpp nag, ñoom fas nañ yéene itam, maanaam bu bis boobu jotee ñu dajale 40 kaamil, féetale ko itam ci ndongo su xeebu sii di wax ak yéen, muy Amadou Moussa Tindodi, nga xam ne woon foofu lañ dajalee kaamil ya. Lu tax ñu di ko fa defee mooy màggal delloo njukkal sëñ Mourou Moussa rek ca ndigal sëñ Tuubaa lam ko sañcoon ci Usnul Mahab, barkeeloo ko Usnul Mahab gaa tax ñu def ko fa. Waaye du darajey Moustapha Ndiaye Tindodi, du keneen keneen, waaye nag darajey sàkku ca darajey barke dëkk ba moo tax ñu dajale kaamil ci kër sëñ Moustapha Ndiaye Tindodi. Buñ ko fa dajalee ba noppi ne andi ko ci kanam sëñ Ahmadou Mokhtar, wan ko ne kon liggéey bi daan dem ci sëñ Tuubaa kat di jóge ci sëñ Mourou Moussa, Usnul Mahab la daan jóge di dem foofu. Kon nag téere yi Usnul Mahab la jóge, noonu rek la demee. Nga xam ne kenn tànn ca kenn, kenn mu ca kenn. Moustapha Ndiaye moo ca gën a néew lu mu cay def. La cay dem ci bernde la cay dem ci xéewal yëpp, Moustapha yi ñoo ko ci def. Man as ndaw laa rek suñ yónni, nga xam ne moom jottali ko dong ak ku ma jox ma teg fa. Bu ñëwee ñu dayle seen addiya ak seen lépp def fa, la cay teraanga lépp ñoom ñoo ko bay def. Kon sagale nañ ma ko, waaye sagale nañ ko si mënu sa barkeeloo ko Tindodi. Loolu bokk na ci lu tax ñu doon ko def. Maa ngi nag laata appel ci koo xam ne dégg na kàddu gi tam leer ko ne gëm na ne sëñ Mourou Moussa lim defal sëñ Tuubaa ñëw na ba ci sablal, wala lam defal baayam ñëw na ba ci sablal, wala lam defal magam ñëw na ba ci sablal, wala nga yëg ci moom lenn, wala nga jëm ci benn coppe, ñoo ngi lay woo ci bis boobu ci samedi incha allahu tabaraka wa taala fii ci bayti. Bu ko defee nag la jot ci wàllu màggal gi, buñ ci àggee ci màggal gi, ni ko sëñ Moustapha waxee, mooy bépp Moustapha bu mu doon ndab la muy indi, wala cafetière ba muy indi, wala kaas ba muy indi, na cay bind Moustapha nil axyaar, te bu ñëwee bu mu ko indee bu mu ko delloo. Ndax nag fii ci màggal gi itam fas nañ yéene ci la ñuy tànt fii ci biir bayti. Man mii ñi jiite màggal ga ci laa bokk, ci laay fanaan. Ku ñu wax sëñ Màggat Fay moom la jox njàng ma, moo ngi koy jàng ak ñamay àndal. Mboolem ñi fi teew itam noonu lañ koy fas yéene berndeel ba bis bi jeex. Bis bi daal bis sëñ Tuubaa la boo xam ne dañ koy defee Daarul Xudoos, di ci woo ñëpp. Koo xam ne daal yëg nga ne sëñ Tuubaa defal na la dara, noo ngi lay woo ci bis boobu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndiaye Tindodi.
Mbokk yi ñuy déglu di déglu rajo Touba Mbacké FM RTS 99.2, lëkkaloo ak rajo Benno FM, rajo UCAB FM ak rajo Jant bi FM. Noo ngi fii ci Touba Darou Khoudoss ci Beyti, séq jataay waxtaan sëriñ Moustapha Sylla, sëriñ Moustapha Ndiaye Tindodi ak sëriñ Moustapha Faye Beyti. Sëriñ Moustapha Faye Beyti, dañ lay daal di jox kàddu rek. Dégg nga ni ko sëñ Moustapha Sylla waxee ak sëñ Moustapha Ndiaye. Kon dëgmal nañ ci bis boo xam ne wane nañu ne mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd di turandooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, seen taxawaay bii ñu taxaw ci bis bii ñu dëgmal, Pastef la, ndigal la, waaye itam teg nañ ko foo xam ne fu xel nangu la. Waaye ki ñu koy defal itam di seen turandoo woowu itam, gis nga cër bi mu am ci sunu boroom, am ko ci Sëriñ Touba, waaye itam jom ak fulla ak jikko ji nga xam ne am na ko te jëfe ko ba waral bu ñu ko xamutoon ci kër Sëriñ Touba it mu war a nekk ab royukaay ci àdduna. Sunu borom dogal muy sunu péete, doon cër boo xam ne su Yàlla moo nu ko sagale. Kon day mel ne wàllug soññee ak programme bi ak carte de membre yi ak reçu yi, dañ lay jox kàddu yi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy déglu suñu kàddu fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen nuyu nuyoob jullit, nuyoob lislaam, gën gaaw rafetum nuyoo, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li saf suñuy kàddu rek fii kilifa yi daanale seen kàddu, sëñ Moustapha Sylla Matlabul Fawzayni ak sëñ Moustapha Ndiaye Tindodi. Nuyoo boobu nag ñu ngi teg kàddu cant ak kàddu ñaan jëmale ko ci saaxibil fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacké, di ñaan suñu borom yokk fanam, dolli ko ak wér, ba mbooleem naal yi nga xam naal na ko Sëriñ Tuubaa mu eggale ko, defee ko ni mu ko bëggee te lépp nu ànd ko ak moom. Di nuyu nag mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Buñ tuddee Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Mamadou Bassir, moom mi nga mooy jëwriñu Cheikh Sidi Mokhtar, dana yóbbaale mboolem kilifa yi aju ci yoon wi. Waaye nag di nuyu borom kër gi di Cheikh Ahmadul Mokhtar, moom mi nga xam ne rakki Cheikh Sidi Mokhtar di xaritam, féetal ko ci këram gii ci Daaru Xudoos, ñaan suñu borom dëgëral ko, gën ko yokk fa fanam, may ko wér, ba mboolem li mu yéen liggéey Cheikh Mouhamadou Moustapha mu defee ko ni mu ko bëggee. Mu mel ni nag jotaay bii di jotaay Moustapha al Axyaar, di turandoo Cheikh Moustapha yi, fédération bi nga xam ne moo lëkkale mboolem turandoo Cheikh Moustapha yépp yu ne ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu fa ne. Ki nga xam ne nag mooy jëwriñ ji di Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoo nekk topp ci gannaawam, Serigne Moustapha Moussa Abdou Ahad ak Serigne Moustapha Abdou Khadir ak mboolem kilifa yépp rek nga xam ne ay Mouhamadou Moustapha lañ te aju ci yoon wi. Mu mel ni nag lañ dëgmal mooy bisub Serigne Touba bii, di bis bi nga xam ne ci la matale ab liggéeyam, war a dellu ca boromam, suñu borom tabaaraka wa taala war koo fay, te mooy bis bi jur xéewal yi tey, bis bi nga xam ne bi mu baaxee rek la lépp baax, bu esegoon lépp eseg. Ginnaaw Yàlla Tuubaa bi mel ne nii mu mel tey, bis boobu moo tax. Bis boo xam ne bis bu Sëriñ Tuubaa daan bàyyi xel la, bu ñoroon Sëriñ Tuubaa la. Dégg ngeen ba tey muy ñaan ci biir mi dem dox naan suñu borom da nga def bis bi gën ci seen bis muy bis bi may daje ak yow, bisub ñibbi si Sëriñ Tuubaa Tuubaa, bisub ndam ci Sëriñ Tuubaa, bis boo xam ne taawam ba Cheikh Mahamadul Moustapha suñu turandoo ba moo ko sosoon, daa ko defal, fonkoon ko lool ba ñëpp far féete daal koy féetale di wax màggalu Daaru Xudoos. Waaye bis bi moom bis Sëriñ Tuubaa la. Ginnaaw bi tamit ñu wéyal ko Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, loolu la may dox ba ci Sëriñ Ahmadou Mokhtar mi tey. Mu mel ne nag Sëriñ Ahmadou Mokhtar jamonoy 2005 bi mu joxee ndigal ñu taxawal daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem turandoo Cheikh Moustapha yi, booba ba léegi ñu koy doxal. Waaye nag koo xam ne kenn la ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi, bokk ci Mouhamadul Moustapha yooyu di sëñ Moustapha moom Sëriñ Saliou, dafa doon ko jàmbaaree ci daayira bi, fonk ko lool. Mu joxe woon ndigal nag wax ne ni ko sëñ Moustapha Sall waxee léegi rek, dañuy daje ci benn fanu rajab ak benn fanu muharram. Wax ne ñu barkeeloo ci waxi Sëriñ Tuubaa yooyu mu waxoon, salaatu sitta bi mati sitta taati ba tax marti say, juróom benn weer yi day tagg juróom benn weer yi muy julli. Bis bi muy tàmbalee nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy benn fanu rajab bi. Bis bi muy tàmbali di tagg muy matax yi di tagg rasulullahi muy benn fanu muharram bi. Waaye nag ren nag mu soppi ndigal li wax ne nañ koy def gaaw bi njëkk ci muharram wala gaaw bi njëkk ci rajab. Kon nag bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci la tàmbalee ab liggéeyam di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom Moustapha yi nag di ko màggal at mu ne ci ndigalu Sëriñ Moustapha Saliou, waajal ci bis bi, bisu Sëriñ Tuubaa bii ñu amali fii ci Daaru Xudoos. Loolu nag moo tax Moustapha yi ñu fas yéene àndandoo ñoom ñëpp tënku bi Sëriñ Ahmadou Mokhtar joxe ndigal rek, ndigal li jaar fa mu baaxoo jaar, Ba egsi ci diwaanul Muridina, kuréel bi nga xam ne moo lëkkale mboolem kuréel bépp daayira bu aju ci Daaru Xudoos, te sëriñ Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma jiite ko, conseil supérieur bi nga xam ne sëriñ Cheikh Aliou Mbacké moo ko jiite. Xam ngeen ne démb rek dañu doon def avant première bi ci teewaayu Cheikh Ahmadou Mokhtar ak kilifa yi. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne sëriñ Ahmadou Mokhtar soññee na ko. Loolu nag turandoo yi jàpp ne bis bi moom lépp luñ ciy def ñoo ko war def bis bi, ndax Cheikh moom Moussa ku ne xam ne bis bi ni mu tolluñ ci moom ak ni mu ko fënkoon. Turandoo yi nag loolu lañ xam. Ba tax na kon bis bi wax nañ ko léegi, mu war a yem ak le 23 ci weer wi, muy samedi incha Allah bi ñu dëgmal rek. Bu nu xëyee danañ amal njàngum Alxuraanul Karim, dañ koy yendoo naka noonu xasida yi. Waaye nag sëriñ Moustapha Saliou wax ne xasida yi nga xam ne sëriñ bi da ciy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jës boog ak mawaahib boog muqaddamat ak ñi muy xeet xasida yooyu nga xam ne yu bare bare la, nañ ko faral di ko jàng ci weer wii, ñu bare ko lool, mu nga xam ne moom lañ taamu di ko jàng ci bis bi. Bu ñu demee nag ba ca ngoon ga, kilifa yi génn ci teewaayu sëriñ Moustapha moom sëriñ Mbàkke Madina ak kilifa yi nga xam ne ay Moustapha lañ te jiite daayira bi, sëriñ Moustapha Sylla, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon liggéey bi daaw ba ren ñu di ko doxal, ñoom dañ leeral li nga xam ne moom lañ weesu, leeral tolluwaay bi ak liñ dëgmal lépp, ñu jotlu kilifa yi. Yaakaar naa loolu bokk na ci lu waral jotaayu tey bii. Waaye nag di sant bu baax sëriñ Ahmadou Jong ba jegal engagement bi nga xam ne def nga ko ci daayira turandoo Cheikh Moustapha yi. Su ko defee itam di soññ bu baax it Mouhamadul Moustapha yi nga xam ne bokk nañ ci daayira bi, ñu góorgóorlu bu baax, muy képp ko xam ne dañaa tuddee Cheikh Mouhamadul Moustapha wala kañ leen tuddee ñu tuddee ko sëñ Modou Moustapha, ñoom ñëpp dégg ngeen ni ko sëñ Moustapha Saliou waxee keroog, ñoom ñëpp am nañ ndigal bokk ci. Muy képp ku tuddee Cheikh Moustapha wala ki ñu tuddee kañ ko tuddee, ñëpp ci daayira bi lañ. Kon nag carte membre yi 200 lañ ko daggee. Képp koo xam ne amoon nga ko, dañu ko bëgg nga daat koy yeesalaat, ku ko amutoon nga am ko. Rusi itam ñu ngi ciy soññ bu baax. Bu dee xale yi 500 la, su tànk yi ñi nga xam ne dañuy doog a gën a jamono ba am juróom-ñaari at, waaye boo xasee weesu juróom-ñaari at rek ci mag ñi nga bokk, 1000 ngay dagg. Kon nag loolu itam ñu ngi koy soññee, ndax ñu xam ne nag siyaare bi bu ñu ne ginnaaw suba la màggal gi lañ koy def. Gaaw bi ñu jëm incha Allah dañuy dajee rek ngir waajal màggal gi ak waxtaan li weesu ak fi ñu toll ak li ñu jëm, di soññ waale tamit cotisation yi, ngir képp koo xam ne itam daggu woon carte membre wala rusi, boo ñëw ko fexe ko daggaale, ndax bu ñu bàyyee ba bis màggal ga ñëpp bëgg noo daggandoo carte, bëgg jébalandoo sëñ bi, lu day xat. Képp koo xam ne nag bëgg nga am nga yéene dagg carte wala nga am yéene dagg rusi bi, na nga ko teel dagg balaa màggal, ndax seetlu nañ at yi yëpp dañuy bàyyi ba bis màggal ga ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñooy secrétaire yi, ñu wër leen ku ne naan daggal ma, bala ñoo dajale xaalis bi tomante waxtu wi bu ñu war a siyaare jot, loolu tamit day indi ay jafe-jafe. Kon képp koo xam ne nar nga ko, bala ñuy egg ca bisu siyaare bi incha Allah, na nga dagg sa carte, dagg sa rosi. Di soññ waale si Moussa wax na ko léegi, añ yi nga xam ne baaxoon nañu ko togg di ko indi ci bis màggal gi, képp ko xam ne nar nga indi bool, nga teel dem marché, teel koo togg, teel ko indi, ndax añ yoo xam ne dañu ko war a jox ay gan, nga téye ko ba 4 heures jàpp 5 heures, wax dëgg Yàlla lay fekk heure añ daal di weesu. Kon nañ fexe ba lépp luñ ci gën a mën a góorgóorlu ci ndigul kilifa yi nga xam ne ñoo jiite Moustapha yi, ñu fexe baal ndab yi daal mu teel a ñëw. Loolu tamit lu ñu ñor ñor, ndax ren am na ay coppeeku yoo xam ne da ci am ba gan ñi nga xam ne daal war nañ leen jox ndab yi, li gën daal mooy mu teel. Kon nag loolu lañ ñu ngi ko bàyyi waale xel képp koo nar rek ni si Moustapha wax ci bool yi. Yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi jébbale ab añ, yaakaar naa la nga ciy fay lépp def ko indi ko ca, def ko ca bool bi indi ko, loolu moo gën a foor, gën a seer bool bi. Ndax dañuy gis ne at yi yëpp dañuy am xaw a am jafe-jafe ci bool yi yoo xam ne day réer, ndax du neex a ligganti. Kon nag la ci gën mooy waxee léegi rek, ku ci mën nga bind ci Moustapha al Axyaar, wala nga bind sa tur, def ko addiyee, moo boole ko ndab li bàyyi fi. Su ko defee nag ñi nga xam ñooy sëñ Moustapha Fall, ñoom ñi nga xam ñoo jiite wàllum organisation bi, ñoom dañ ko mën a toppatoo. Loolu daal lañ amoon lu ñu soññe bu baax, di santaat soxna yi nga xam ne dañoo bokk ci daayira bi, ndax ay tout tànk lañ yor ñoo xam ne ay Seex Moustapha lañ. Lépp lu ñu woote kenn du leen ci jiitu, kenn du leen ci man. Ñoom tamit ñu ngi soññu ñëpp, képp koo xam ne am Moustapha nga rek te Yàlla dogal nga nekk tout tànk mënoo ñëw, waaye nag waajur yi nañ leen taxawal fépp fu ñu war taxaw rek, ñu taxawal leen fa. Loolu daal la amoon lu mu ci sànni.
Jërëjëf Serigne Moustapha Faye Bayti. Mbokk yi, ñu fàttali ne yéen a ngi ànd ak rajo Touba Mbacké FM 99.2, di déglu itam rajo Benno FM, rajo UCAB ak rajo Jant bi FM. Kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Darou Khoudoss ci Bayti. Ginnaaw kaddu yooyu bàyyi ko sëñ Moustapha Faye Bayti, dañuy jëbalaat suñu kaddu Serigne Moustapha Sylla. Su ko defee moom itam mu dellusiwaat ci soññe bi ak fàttaliwaat waajtaay woowu, soññee ci wàllu carte de membre yi.
Waaye ak ci reçu yooyu ak ci cotisation yi, waaye wax itam ne léegi am nañu ay pexe yu bari yoo xam ne mënees na cee jaar ngir mën a def sab liggéey te fekk agsi woo ci xarala yu bees yi. Su ko defee rek ñu jox ko kàddu, bu ko defee mu teg ci ay kàddu yi nga xam ne moo ci desoon, bu noppee tàggoowaale incha allah.
Jërëjëf sëñ Baye Ndiaga Diong, ñoo ngi lay siyaare di la sant. Noonu ko sëñ Moustapha Faye waxee rek, noonu la. Noonu ñuy soññee rek soxna yi nga xam ne wala kilifa yi nga xam ne ñoo yor tuut tànk yi, muy Cheikh Moustapha yu ndaw yi. Man toujours damay wax ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo mujjee yeesal seen pas-pas ci Cheikh Moustapha, muy turandoo yu ndaw yooyu. Ñooy jiwu ndaw yi nga xam ne ñooy ëllëg. Loolu dana wane ne kon Cheikh Moustapha léppam kanam la jëm. Ba tax dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax. Noonu mu ko waxee, nga xam ne 500 la ñu war a def muy seen rosi, nañ ko fonk bu baax a baax, ndax loolu mooy seen warteef ci biir liggéey bi. Ñi nga xam ne war nañoo dëgg junneet, waaye ñu jàpp ne am na suñ loo xam ne sëñ Moustapha Faye da koo fàtte, ndax bi daayira bi tëralee 1000, Moustapha mu ne moom la war a joxe muy sa addiya. Bu ñu demee ci Cheikh Moustapha Saliou, dana Cheikh Moustapha ëpp na 1000. Daan ne nag ku bëgg a yokk da nga yokk. Ci la ñu joxe ndigalal ñun ñëpp ñuy dagg 2000. Ma xam ne ñun ñi ñëpp amu ci kenn ku ñemee dagg 1000 ci reçu yooyu. Kenn ku ne 2000 ngay dagg. Donte 1000 moo doon li nekk ci statut bi ñu tëraloon ko, waaye nag 2000 ñun ñi ñëpp moom la ñu teg. Ñu fàttali ko ñi ko war a tegin, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye ñu bàyyi xel bu baax a baax it ne fii ci bayti màggal gi dañ koy gàttandu, ànd ak moom gunge ko. Du jàgge ni rek da nga fiy ñëw joxe sa ndab daa dem sa yoon, doo fi jaaraat. Ndax fii ci wàllu organisation màggal gi, Sëñ Moustapha Ndiaye wax na ko léegi, ab baas dafi am bu mag, jàngkat am fi, waxtaankat am fi. La ca jiitu mooy njàngum alxuraan mi nga xam ne moom dañ koy yendoo, bu guddee ñu jàng xasida, waaye dañ fiy bëgg a toog it Moustapha yi nekk fi fees dellu ci kër gi, wéttali sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mbégteem bokk na ci li ko gën a bégal, fu mu geesoo yem ci Cheikh Moustapha yi. Ñuy may nit ñi ndox, di dalal gan ñi, di leen teeru, di leen jox café, di ànd ak ñoom ci guddi gi ba asamaan set wecc, di dindi bagage yi fi nekkoon, dindi baas bi, del bagage yi lépp, ñu mujjaat ci kër gi niñ fi njëkkee woon, ànd kook Cheikh Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne du fi jóg benn yoon ci màggal ba ni màggal gi jeexee. Ñu bàyyi xel ne loolu dafa bokk ci màggal gi. Ñi nga xam ne ñeet dañuy jóge ci yeneen gox yeet, ñoom itamit ñi nga xam ne li ñu war fii rek moom itam moo leen war. Turandoo yi nga xam ne ñoo nekk ci mboolem section yi, tuddoon nañ ko léegi: section Louga, section Ndiarème, section Taïf, section Madina, section Dakar, yooyu yëpp yeneen section yi nañu waajal ñoom itam seen bés, xam ne bés bi ñëw na, ñu dajale seen i addiye, ñoom itamit fas yéene siyaare bi, ñu àndandoo nekk mbooloo ñëw ci siyaare bi. Ndax bis yi jës yëpp ko ñu koy def te tënkoon ko léegi ci salaatu sitta, ñoom itam dañ koy defee ca seeni barab. Waaye nag bis bi siyaare bi moom dañuy bëgg mboolem fédération bi li ko mën lépp ñu bokk daje teew ci kanam sëñ Ahmadou Muxtaar, niñ ko baaxoo defee. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu fekke ko, dégg waxi sëriñ bi, barkeelu ci kàddoom yi, mu soññaan ñu, ñaaxaan ñu, kenn ku ne boo delloo mën a jottali loolu fa nga jóge woon. Loolu bokk na ci liggéey bi. Ni ko sëñ bi waxee léegi, xaalis bi bëgguñoo nekk rek ba bis ba kenn ku ne ñëw naan daggal ma fii, daggal ma fii, mu mel ne loolu dina am ak yéex ci liggéey bi. Te bis boobu waruñ cee def lu dul teewlu ci kanam sëriñ bi, toroxlu ci kanam sëriñ bi, yeesluwaat ci kanam sëriñ bi. Kon coow wur faam, ab yëngu wur faam. Te am na bis yu ñu sàkk ci diggante bi yoo xam ne mënees na cee joxe xaalis, lu mel ne samedi ji nu jëm. Waaye diggante samedi ba bis bay ñëw, bisu joxe xaalis la. Te joxe xaalis googu tëkkul rek ne da ngaa war a ñëw ci mbooloo bi joxe ko. Foo ko bëggee joxe, xam nga léegi jumtukaay yi, masha Allah, ni mu jàppande. Numéro téléphone yii, trésorier général bi mooy Moustapha Ndoye, 77 671 76 76, 77 671 76 76. Soo ca dugalee Wari wala bépp xeetu jumtukaay bu jàllale xaalis, soo ko dugalee ci numéro boobu daal di koy woo, dina ko daal di jëli, dugalal la ko. Boo agsee rek da ngay daal di jël sa rosi, fekk ñu dagal la ko. Soo dugalee sa xaalis ba tey ci 77 830 02 66, 77 830 02 66, di nga jot Moustapha Sylla mi wax ak yéen, nekkal fi sëñ Moustapha Mbacke Madina. Su boobaa moom itamit su xaalis boobu dina agsi, te boo dikkee da nga fi fekk sa rosi, rosi ba moo lay wanal ne sa xaalis boobu agsi na, te boo ko dugalee ci mboolem xeetu dugalukaay dana agsi. Soo defee ba tey 77 380 80, 77 300 430, di nga jot sëñ Moustapha Faye mi nga xam ne moom te moo nekk secrétaire communication ci daayira bi te nekk fii ci Bayti. Moom itamit soo ko dugalee, këyit ba nga dugalee, boo dikkee présenté ko, wane ne këyit bi laa dugale woon, ci numéro bii laa ko dugale woon, loola boo dikkee di nga fekk sa reçu taxaw, nga dagg nga yóbbu ko. Bu ko defee loolu dana gaaw. Wala boo ñëwee sax ci kër gi te jege fi, boo jaaree Bayti waxtu mën doon, sëñ Moustapha Faye mi ngi fi. Soo dikkee soo joxe xaalis boobu, dina la jox reçu ca saasa, wala mu bindal la këyit boo xam ne dana wane ne bu bis baa këyit boobu ngay tàllal ñu joxaat la sa reçu. Loolu lépp ay xeeti jàllale la yi wane ne kon xaalis bi wërta mën a nekk fenn lu koy tardeel. Te su fekkee da ngaa wax sax ne xëy na man kat su may dugal xaalis boobu la ma ciy fay day yokk sama teg, ba tey rek mën nañ laa may fay ko ca, waaye la ca des ñëw. Bu tey du tee daañu xam ne mat na lam doonoon, fay gaa ci génn. Lañ ci jublu rek ak yombal ngir bëgg lépp gaaw te maanaam ñu bañ a am benn tardement ci xaalis bi. Bis boobu daañ ci leeral lépp nag, loolu moom ci bis suba, bis samedi bi lañ koy leeral. At mi li fi daje ci xaalis, niñ ko doon jëfandikoo gannaaw siyaare bi, lépp luñ ci joxe. Ndax it yemuñu rek ci dajale addiya jooju jox ko sëñ bi dem toog, waaye dañuy cee boole njabootu Cheikh Moustapha gi fi nekk ci bisu ñetti fanu baraxlu ak yeneen bis bu xew la ca war dañ koy def. Saa yu bis boobu ñëwee dañuy topp njabootu Cheikh Moustapha gi, dem siyaare leen, joxe fa ay addiya. Bis yi nga xam ne dañ koy tudde Cheikh Moustapha te sëriñ bi di ca yeble, li ci ëpp daañ ca dem, daañ dem di siyaarenteet ci suñu biir ngir fekk yenn kuréel yi daayira yi, ngir soññee fa, ngir sampaat fa daayira, ngir yeesal fa. Loolu lépp bokk na ci biir liggéey bi. Kon liggéey bi lu yaatoo yaatu la, loo xam ne lépp rek mu ngi jóg ci, ndax suñu programme mooy mobilisation, mooy yokk nit ñi, ndax sëñ bi moo xamaloon ne fu ngeen bëgg mu àgg fa mën na fa àgg, fu mu àggu rek ci yéen la. Kon nag la koy tax mu àgg, la koy jottali ba mu mën a àgg, la ñuy def ba mu mën a àgg, loolu lépp bokk na ci biir liggéey bi. Kon nag loolu lépp sëñ bi ñoo ngi koy dolli di xam ne daal.
Ndax ku sun borom dogal tudd Moustapha, xëy na kon day mel ne jàppandal du am ci biir daayira bi, waaye ndax dana tee nga mën a dugal sa loxo ci liggéey bi, ngir xam ne liggéey bi ñuy liggéey Cheikh Moustapha ñëpp a ci war a dugal seen loxo?
Liggéey bi mën nañoo wax ne ñëpp bokk na ci, ndax dañu turandooy Cheikh Moustapha ak turandooy turandooy Cheikh Moustapha, waaye nag ak soppey Cheikh Moustapha. Mu mel ni kon lu yaatu yaatu la, ndax ñoo ngi fàttaliku barki démb rek bi ñu siyaara jee sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Fatah ci bisam boobu waajuram bi jóge fi, ñu ñaan Yàlla dolli leeram, te daje fa ak sëriñ Omar Mbacke moom gay moom Cheikh sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Dana lii kat du yem ci turandoo rek, ndax soppi Cheikh Moustapha yi daa bari. Kon ñi sopp Cheikh Moustapha dañoo bokk ci biir liggéey bi, te loolu nangul nañ leen ko, ndax ban demee Louga sëñ Jiili man fa fekk di doomi sëñ Mbacke Madina moo ñu fa dalal ak sëñ Xaadim sëñ Mohamed Mbacke, ñoo yaatal dayra ba, ba dayra ba keroog 40 personnes bindu na fa. Loolu mooy wane ne kon Cheikh Moustapha yi ak soppey Cheikh Moustapha yi ak turandooy turandooy Cheikh Moustapha yi, kon lu yaatoo yaatu la, ndax Cheikh Moustapha dafa yaatu. Te sëñ Cheikh Saliou Mbacké mi sos dayra bi daal wax ne lu Yàlla yaatal du ma ko xatal, kon xatalun, yaatal nan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, kaddu yooyu moo bàyyi ko ci Serigne Moustapha Sylla, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mbokk yi déglu ba tey rajo Touba Mbacké FM RTS 99.2, lëkkaloo ak rajo Jant bi FM, rajo Benno FM, rajo UCAB FM. Kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Darou Khoudoss ci Bayti. Ñu seq jataay sëñ Moustapha Sylla, sëñ Moustapha Ndiaye Tindodi ak sëñ Moustapha Faye Bayti. Sëñ Moustapha, kon dañuy dellusiwaat, xanaa rek nga fàttali nu aslëf ci màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ndax ku ne xam ne làmboo na ay njëriñ yoo xam ne yu baree bari la. Wax nga ñu lu baree bari ci Cheikh Moustapha, te lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari. Mooy faral di wax naan Cheikh Moustapha moo jëlee Bamba Jurbel indi ko Touba ak Mbàkke, jar na sargal. Moo fondement jumaa ji wooteeg màggal, ku ñëw mu faj sa aajo, jar na màggal.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Diong Baye Jagal, jërëjëfati. Xamaa ni ko ñi joxe kàddu gi ni ñu ko xamoon léegi rek ci dañuy del siwaat, waaye ci biir jotaay bi dañ fay nekk sëñ Abdou Khadir Diop, moom it bokk ci soppi Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim yi, teew fi teewaay bu rafet wax dëgg Yàlla, ndax moom itam bi ñu door liggéey bi ba léegi mii fi, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaan ci barke Cheikh Abdou Khadir nag, yaa sunu Borom defal ko ak bëgg-bëggam ci barke Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax li lu am solo la. Sëñ bi dafa mel ne aw fas moom boo ko safee muy daw ba àgg ci montagne, yar yee daal ci gannaawam, jubluwuñ soxare fas wa, dañoo bëgg mu yóbbu lam sëf. Boo ko déggee murid ni ñu waxee, loola mooy wone soññee gi. Defe naa Cheikh Ahmadou Khadim ba sëñ Moussa Ka di jeexal waaye wana atamin bahri Mayomba li Touba elente ay séri wasalaam, bu fekkoon ne sëñ Touba dafa desoon Mayomba, lii xew Touba lépp di xew Mayomba, kon Sénégal kenn du xam ne mel. Su fekkoon ne maanaam ca ba mu demee ca ñaaraka ca port ca Ndakaaru, foofa la nekkoon, nga xam ne léppi Touba daa nekk Ndakaaru, Kon dara des ko xam ne mu mel. Su fekkoon ne ci Jurbel gii nga xam ne fi la deeyaale su borom it bind ci xaati mën a munaajaat, su fekkoon ne fa la nekkoon, kon Tuubaa du mel nii mu mel bis na tey. Waaye loolu lépp nag junj naa la ne la njàmbaaruk Cheikh Mouhamadou Moustapha ak fitam bokk na ca bañ melee ne ku koy xoqatal ci wàllu sëñ bi daf leen ne sama bakkan laa ki teg. Nit nag koo xam ne dem na ba mbirum alalam jaral ko bakkanam, loolu bokk na ci fulla ak fayda. Bu fekkee ne ci wàllu liggéey ci raay bi la, kàngam yam ci àndaloon ku ci jiitu maam Cheikh Rafal nekkut ko xam ne dajale na alalam, dajale ak njabootam, dajale léppam guddeeg bëccëg, jébbal ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Lañ ko ca teg ci ay sart ci ñi koy liggéey dañ leen di fay, ñi koy liggéey dañuy lekk yàpp, la koy liggéey dañuy def nangam mu gaaw. Kon loolu bokk na ci luñ la leeral tuuti. Màggal nag ci Touba ma ngay tàmbalee ci sa buntu kër. Touba gépp, waxuñu Daaru Xudus rek, ndax màggal gi Sëñ Touba ko moom, Daaru Xudus lañ koy defee. Waaye Touba gépp bisu màggal gi bu ñu nee suba la màggal, ku fi buub lu tal ne tàggum petax, parce que àjjana leer naññi. Ko fanaan ci bis booba bët setam, boo defatul benn bakkaar mën nga wax ne amatoo bakkaar. Yooyu yëpp ba dégg na ci bis bi. Kon bokk na ci lu tax ñu xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha kon woote bi mu woote loolu la daraja ji la Yàlla teg ci loxaam, di ci woo jullit Yàlla yi subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag ñu profité ci ne mépp Moustapha mu mën a doon, na nga jàpp ne màggal gi soo jagee sag màggal la, soo jagadee yaa ko jagadil. Kon mel na Moustapha des gannaaw. Kenn ku ne lañ la siis nga xam ne moom lañ la wax ne la nga def ko, na nga fexe ba def ko. Su ko defee léegi def googa ngay jàpp ne baax màggal gi ci la nekk. Soo ko ñàkkee def ba màggal gi sikki, na nga jàpp ne ñàkk nga ñàkk def ci la màggal gi sikke. Bu ko ñëpp defee rek wax gi dana aw yoon. Kon noo ngi wàccewaat kàddu gi, di ko delluwaat Ahmadou Jong Baye Jagal, di ko ñaanal Yàlla su borom turan woowu Yàlla na ko wuyu, ndax nag ginnaaw jagal rek la moo ko tax a jóg. Maa ngi ñaan sëñ Mourou Moussa rek su borom bàyyi la ci suñ kanam ngay wéy di jagal ak bennoo yooyu nga xam ne moom it sëñ Mourou Moussa lu mu bëggoon la bennoo. Alhamdulilah rabbil alamin, rajo bennoo it moo fi ñëw, Cheikh Mor Talla moo ko yor. Jant yi tam xam ngeen ne lu leer la ak ci ñaaram, jant bu fenkut dara du sotti. Mbir leer leer bu jant fenke rek mëdd ak leeram. Ceeñeer lu départ Touba jëm Ndakaaru di leerali foofa te leer ngay jóge Touba. Noo ngi sant ki ko moom muy Serigne Cheikh mu Serigne Aliou. Waaye UCAB FM mooy université Cheikh Ahmadou Khadim, loolu nekk ca Ndaam ca Bokkatul Mubarak. Kenn wérante wut ne kaddu guy bàyyi ko Ndaam la ñu teg ci alxuraan ak xasida ci baaxu Cheikh Ahmadou Khadim, murid yëpp di ko bëggee. Ñooy daal ñoo ngi leen ñaanal Yàlla su borom. Touba Mbacké FM moo fi am itam, nañ xam ne sariyaan ila Touba ja da ciy feeñaat. Kon loolu bokk na ci ñii nga xam ne ñoo séq kon mbir mi, lenn lu ci asar amut. Sëñ Touba daal dafa jëlaat alalam sës ko ci kanamam, jël alalam di ko jottale ñooy alalam, ñooñ alalam na ca di wax ak alalam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Tindodi, matale na sëkk. Sëñ Moustapha Faye, xam naa ma jox la rek ba kàddu yu néew ngir dafa mel ne waxtu yi mi ngi ñuy tënk.
Xanaa sant bu baax rek, gërëm ñëpp rek, di xam daal samedi incha Allah le 23, képp ku man rek nga teel a xëy si jàpp ci njàng alxuraan mi naka noonu xasida. Bëgg daal ñëpp ñëw yendu si màggal bis bi ak waajal bis bi tam incha Allah. Di ci woo nag mboolem buntu kër yi ñi nga xam ne ay Cheikh Mahamad Moussa lañ ci Yàlla dogal ñu bàyyi ko fi, ku ci mel ne njabootu Cheikh Moussa Bassirou, njabootu sëñ Moussa mu sëñ Fallou, njabootu sëñ Modou Roqe, njabootu sëñ Moussa Abdourahmane Lo, ñoom ñëpp rek ak Moussa yëpp, njabootu sëñ Moussa Gueye, ñoom ñëpp rek. Dina xamal tam lañ daan wax ci màggal gi rek, Moussa moo ko man na nga jàng karim alxuraanul karim, daf ko addiyee Cheikh Moussa Cheikhul Khadim, yéene ko yéene yool bi jullit yëpp. Ku ko mënul tamit nga jàngal ko fii ba màggal ga. Te itam lépp lu ci waaye def jàng ci karim alxuraan rek, nga woote ci numéro yi ñu joxe sànq te wax lim bi, lépp lu waa mën jàng ci xasida rek ak alxuraan nga def ko. Moussa yëpp lañ ko sas, nañ ko defee at mu ne. Kon sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag sëñ Ahmadou Diong Baye Jegal, engagement bi nga xam ne def na ko ak Cheikh Abdou Khadi Diop. Sëñ Ahmadou Diong ku taxaw la ci daayira bi, ku sant di ko gërëm baax ak mboolem rajo yëpp rek, lim nañ ko sànq jëru ci ñu ciy jaaraat. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Mokhtar, Yàlla nañ ci ak jàmm, tàmbale ko ci bismillah rahmaan jeexal ko alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, loolu moo nekkoon jotaayu waxtaan bi nga xam ne moom la ñu doon amal fii ci Touba Darou Khoudoss ci bayti, seqoon jotaay bi ak sëriñ Moustapha Sylla, sëriñ Moustapha Ndiaye Tindodi ak sëriñ Moustapha Faye, muy waxtaan woo xam ne turandooy Cheikh Mouhamadul Moustapha yi ñoo ko doon amal ngir waajal bisub waajtaayu màggalu Darou Khoudoss bi ñu baaxoo amal. Ñu jàpp ko samedi ji nu jëm, 23 ci weeru septembre 2017, fii ci bayti.
Fi la ñu yendu waxtaane tolluwaayu daayira bi ak li ñu weesu ak li ñu dëgmal, waaye soññee itam ci carte de membre yi ak ci reçu yi ngir liggéey boobu itam mooy waajtaayu màggal gi nu jëm te muy màggalu Daaru Xuddoos. Wax nañ ne itam ñi ngi wax ne képp kuñ tudde Cheikh Mamadou Moustapha, bisub siyaar ba itam wala ak màggal ga, nga indaale ndab la nga doon indi, waaye ndab la nga fas yéene la ca biir ndab la na nga ko joxee addiya, nga joxe waale bool ba addiya, ndax daayira bi daa soxla ay jumtukaay yu muy liggéeyee la Cheikh Moustapha. Kon daa soxla ay bool, soxla ay cin, soxla ay seggukaay café, soxla ay cafetière, ndax yooyu waruñu ko àbb, waruñu ko luye. Ni ko daayira yépp amee la ko daayira Cheikh Moustapha bi war a amee. Loolu moo tax ñu war a tàmbalee ci bool yi. Kuy ñëw mu indaale ab bool, boo ñëwee bind ci turu Moustapha al Akhyar, bàyyi ko ci daayira bi, daayira bi moom ko, bu ëllëgee daayira bi am ay boolam ni ko daayira yépp amee ak i cinam. Loolu mooy liggéey bi. Ñi nga soññee ci njàngom alxuraan mi ak njàngom xasiida mi, di wax it ne képp ku nekk ci réew mi mbaa bitim réew mën nga jaar ci transfert d'argent yi, yónnee ci numéro téléphone yi ko sëñ Moustapha waxee. Ñoo ngi sant rajo yi ñu àndaloon di RTS Touba Mbacké FM, rajo Benno, rajo UCAB ak rajo Jant bi. Ngeen àndoon ceeg Ahmadou Diongue Baye Jagal. Ñu ngi leen sant, leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.